Ko léegi nee nañ ñoom ñëwuñu.
Question
Maanaam dama koy annoncé loolu, sëñ Moustapha nee na moom ñëwul, du ànd ak ay jàmm.
Léegi bu ñu gisee taxawaay bi nga xamante ne Pastef am na ko, surtout bu ñu déggee ni Samuel daal di développé ci nga xamante ne moo di ay argument am, nekkul dañu dem ba jàq ne yoon bi dafa lënd, mënatuñoo dem ñoom kenn kese, ñuy tàllal ñeneen li loxo?
Non, parce que kon xam nga Sonko, ci waxam la ñuy ñëwaat. Ah, moom moo ne woon 2024 foofu fekk waaye na nga fa toog, loolu la waxoon. Fu mu fekkoon Déthié 2024?
Déthié candidat la woon.
Waaw, de ma lu bopp mu moo tax mu ne ko na nga fa toog. Fa mu fekkoon waa Pire, waa Pire nga fa toog. Fa mu fekkoon waa Yewwi, ñenn ñaa nga fa toog. Nit nag waree fu 2024 fekk la fa nga toog fa. Lii maanaam Sonko ak Déthié ñoo yem. Laloon nañ seeni plan échec na. Déthié dellu na. Xam nga ni sàmm sa kàddu du ñu jël seen liste defar daj 10 jours, ñu defar fi coalition mel ni en 10 jours. 10 jours lañ leen mayoon. Ñëpp di ko dénoncé. Li 10 jours yi xat xat xat, ñoom 2 weer nag defaru nañ. Xeexu ragal a ngi noonu nag, loolu mooy xeexu tapet. 2 weer, yow xam nga ne da ngay organiser élection, xam nga ne da ngay tas assemblée bi, defaru nga ba jekk, nga ne ñii 10 fan. Li gën a garaaw lu musta am ci élection, maanaam classe politique bi waxtaan ba tënk consensus, ñu dem président ba lànk. Mu Mooy bi ñuy waxtaanee ci nañ pousse délai yi tuuti.
Mooy ban consensus?
Waxtaan ko ba tënk ak ministre de l'intérieur, ñu dem ministre de l'intérieur bi mu rendre compte ay supérieur am, ñu bañ.
Abdou, lii xanaa yow rek yaa ko yëgoon?
Waaw, parce que bëggoo koo yëg. Waxtaanoon nañ, parce que waxtaanoon nañ pour ñu pousse délai de dépôt yi wala ñu dindi casier judiciaire yi, parce que délai bi dafa gàttoon ak tribunal ak weekend bi. Waxtaanoon nañ ci ba pare. Comme yéen du ngeen gëstu dara, ñoru leen lu dul Sonko. Man Sonko ñoruma. Man réew mi moo ñor. Bi ñu waxtaanee ba tënk, le ministre de l'intérieur bi mu demee yóbbu waxtaan, xam ne ñun déggoon nañ ci. Parti, tous les partis politiques ñoom déggoon nañ ci nañu pousse délai yi, yokk ko. Ku bañ, ku yor dernier mot? Ah, Bassirou Diomaye Faye moo yor dernier mot. Teewul gars yi dem conseil constitutionnel kalaame ji, nga dégg ñu naan ñii pare wuñ quoi.
Mais Bassirou Diomaye Faye, sauf que organisé wul élection.
Moo yor dernier mot bi moom.
Mais élection dafa am ñu koy organiser, mooy le ministère de l'intérieur.
Waaw, dama ne waaye de
Donc Diomaye décision buñ ci bëgg a jël, mën nañ ko jël.
Diomaye de mënta ne. Yow nag, yow booy bàyyi manipulation bi maay booy, loolu mënta ne.
Non, man dama leen laaj rek.
Non, loolu dafa mënta ne. Yow laajoo, da nga confirmer.
Dama bëgg a xam naka la ci
Da nga confirmer, da nga ne ministre de l'intérieur yor yëf yi, lu mu bëgg a def dina ko def, te loolu c'est pas ça, du noonu. Ministre de l'intérieur Ma ne même bu ko convoqué moom, même bu ko convoqué, délai de dépôt yii laa la wax, délai de dépôt yii.
Président bu xasee convoqué corps électoral bi.
Délai bii ngay dugal yooyu.
Ah, moom amaat na ci beneen
Waaw, bu ñu tur gis nga consensus bu amee, code électoral du bañ. Na consensus am ci ñiy jongante. Yu ci bari da ngeen koy waxtaanee ba juboo. Même CEDEAO lim ne 6 mois après, avant élection, doo laal code électoral bi. Mais bu consensus amee, code bi da koy nangu. Yéen ñi war a dem jongante, waxtaan ngeen ba juboo ci benn mbir. Da ngeen koy nangu, da koy code bi du bañ. Ñii dem nañ kaalaame ji sax constitution ne délai bi Diomaye jël daa gàtt ak yooyu, constitution ne leen munu ci dara. Ñu ne pare wuñ, gars yi defaru ba jekk, nga yebal benn waay ñëw yor lexam yu rëy, ñëw foog ne yaakaar ne mën na ruube liste jàmbur la, daa mën a ne.
Mais Abdou Abdou, foofu dañ ne olof Daf ne picc buy naaw ay dunqam di ruus.
Gars yi day nante. Pare wuñ. Waaw.
Soo moytu di yegg fa mu jëm. Yéen commencé coalition bi commencé na naaw, sàmm sa kàddu.
Non, Déthié amul 5 nit.
Waaw, defal ndànk rek. Bougane ma ngi ca prison ba actuellement. Ki nga xamante ne moo di Déthié romb na leen ci coalition bi, dem fekk ji waa Pastef. Est-ce que loolu nekk na lu leen di rassurer ci biir coalition
Non, Bougane xanaa day dëkk, xanaa prison moom fa lay dëkk. Gëm sa bopp moo newul prison de, Bougane a fa ne.
Mais moom mooy leader bi quand même.
Waaw, dama ne gëm sa bopp newu fa de, Bougane a fa ne. Barthélémy Dias député lañ ko fale prison. Am déet?
Waay.
Bougane Gueye Dany mii jàkkaarloog juge buy àtte droit, da koy bàyyi mu ñibbi. Xaw ma nag code de Pastef, code pénal laa wax de, buñ ci àttee dañ koy bàyyi mu ñibbi. Code de Pastef nag Luñ ci man ma ne liñ gàll, yow gàll sa ndodd daa tax mu am code de Pastef nag, buñ ci àttee dañ koy tëj.
ak liñ gàll ci ndoddam. Code de Pastef mooy lan?
Ah, code de Pastef, Ousmane toog fële, tëjal ma, tijjil ma, loolu moom bu amee dañ koy tëj. Bu dee code pénal lañ sukkandiku nag ak constitution bi, article booy luqati ba tëj Bougane Gueye Dany nag amagu fi. Pour mu leer, kon xam nga ni incha allahu rabbi dina génn, am déet?
Mais day fekk campagne bi commencé ba def 3 jours. Bu fekkente
Mais 3 jours du dara ci campagne, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. 3 jours loolu début campagne la de.
D'accord.
Day fekk gars yi campagne fii, defaale caravane, demaale Tamba.
Assisté waale projet bi, Yàlla libéré ko jàmm, ñu teg ak moom ci oto yi, continuer campagne ba wëy.
Léegi beneen hypothèse bi mooy bu fekkente ne des na fa tombeeg Déthié Fall di dem, te peut-être ñu ngi njort ne ñeneen dinañ génn.
Man damaa yaakaar nag Sénégal nag, xanaa Sénégal ñun, xanaa Sénégal deltu wuñ ginnaaw ba code Pastef di fi tëjaate. Code pénal ci lañ mën a tëj.
Waaw, loolu Ma ne loolu hypothèse bi nga
Non, boo loolu bu amee rek, c'est-à-dire que code Pastef moo tëj. Tey juriste yi ngay toog laaj ña ko yow Bougane Gueye Dany lan lañ ko war a tëjee, mu naan la non, c'est que day inventé nag, day inventé wut ay kàcc naan lii la def, lii lañ koy tëjee, lii lii, mais ba tey du la wax exactement li am, parce que nag juge yi dañuy analyser les faits, xool faits yi, li am, lii ban heure la am, heure bi, heure bi, heure bi, pour mën ko téye. Moo tax man la sàmm sa kàddu daal, li wér te wóor na leen Yàlla lafal cat.
Jàpp nga ne ñu ngi am
Coalition la boo xam ne daal tiital na ñii torop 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 torop, ak Macky Sall miy waaj a ñëw. Ñaar yii moom moo leen teree nelaw. Macky Sall ngi waaj a ñëw, coalition sàmm sa kàddu moo teree nelaw gaay. Macky moom wàcc na, mooy tendance bi jeex na mbir moom.
Mais ñàkk ku mel ni Déthié Fall, yaa ngi koy xeeb léegi ne amul juróomi nit. Est-ce que tamit loolu bu ñu tënkoo ci wàllum politique mën nañ ko wax?
Déthié amul juróomi nit, ay pexe la am. Bari pexe nag, li ma leen di wax, saf Yàllaa ko gën. Déthié daa waroon a fexe saf Yàlla, bari pexe la def waaye saful Yàlla. Ndax buy pexeem juboon, heure bi liste ba nee na la folklore na bu yàgg. Déthié bi muy ñëw pour mu defoon ko mandataire, lu loo ko gënaloon, mu yor yëf yi di dugal di génne.
Loolu sa analyse la wala moom mooy fay am?
Non, sama analyse la.
Sa analyse, ok.
Te loolu laa gëm. Parce que yow mënoo xam Déthié lan nan la yow nga nan ngay ñëw ànd ak say nawle bu ñu dugalee ci liste def la troisième génn bi, ban intérêt la am nga dem fekki ñoo xam ne dugaluñu la sax ci liste.
Mais est-ce que si si biir waxtaan yi mun nañ ko soxla
Dama ne toute action de Sama français yi laay wax, toute action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie.
Boobu moom mokkal nga ko.
Nit daal lu mu def am na ci intérêt baa mu nekk dof. Déthié mi doful.
Déthié doful.
Intérêt bi nga am ba mën a bàyyi titre honorable.
Yow nag kon li ngay def intérêt la wala dof?
Waaw, intérêt laa ci am. Li may def nii dama ci am intérêt.
Yow li ngay dof la, ndaxte da nga doon défendre Adji Sarr. Yow fu ne nii ban statut nga am?
Xam nga man lu ma bëggul.
Yow dañ la invité, ban statut nga am?
Xam nga man saa bi san kii nu mu tudd sax.
Yow bañ ban statut lañ la invité?
Waaw, xaaral, man naa la Waaw, man ngaa may ma wax.
Yow parti politique nga bokk wala société civile nga bokk wala lan nga?
Est-ce que man na mën naa wax?
Waxal ma dégg.
Damaa xam ne yow yaa ma mag, kilifa nga.
Non, man
Te man damaa réew ba dof. Bugguma ñu dugg débat personnel.
Dama ne même boo réewee man.
Dama bëgg ñu waxtaan ci réew mi rek.
Dama ne séquma yow ay reewaande.
Moo tax nag bu dugg sax sama vie bu ci jéem a sax lijjanti.
Dama ne man séquma yow ay reewaande.
Xam nga dama lay teel a yow man dama la teel dànkaafu.
Dama la bëgg a xamal ne la man du ma sa morom bay séq ak yow ay reewaande.
Moo tax nag ma teel la avertir.
Dama ne.
Xam nga ñi seetaan yëpp xam nañ ne
da ngay mën a toog waxtaan débat normal ñu débat.
Boo paree ma wax.
Séquma yow ay reewaande.
Boo paree ma wax.
Nga dépassé ma, man maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a réew.
Loolu dëgg moom. Barke Sëñ Saliou, loolu dëgg.
Alors, ñu yem ci débat
Barke Serigne Touba Mbacké.
Barke Cheikh Rafal, loolu du dëgg.
Samuel.
Waaw, man li ngay kal kalee ci plateau yi man bokkuma ci
S'il te plaît. Abdou
Barke Alxuraanu Karim, li nga wax du dëgg.
de. Maa la gën a réew, maa la ëpp doole. maa la gën a buccatiku.
Li nga wax yëpp du dëgg. Li nga wax yëpp du
Da ngay mën a débattre normalement, nga débattre. Mënoo ko waaw yow Attention.
Barke Serigne Saliou, waxoo dëgg.
Alors Nguer, pardon, s'il te plaît Nguer.
Eh, Je le dis, je le répète, barke Alxuraanu Karim, li nga wax yëpp ci dëgg.
Nguer. Calm down. Alors kii Samuel.
Li ma Li ma wax day egg.
Laaj bi ñuy laaj.
Dama ne dañoo ñëw ji débat, day mën a wax ci li ñuy débat. Bu ko fi jégee nag wax ci man, moo tax ma ne ko maa la gën a réew, gën laa mën wax ju ñaaw, gën laa xamadi.
Dama ne
Quand même.
Te bu ñu xeexee ma humilier.
Débat civilisé.
Dama ne yow loo représenté yow ci dëkk bi yow laa laaj.
Samuel, s'il vous plaît.
Voilà, li ma lay wax rek.
Yow, loo représenté ci dëkk bi?
Lii teel naa la dànkaafu nag, bu ma ci waxaat.
Dama ne yow loo représenté ci dëkk bi?
Na nga waxaat jël moo dof.
S'il vous plaît.
Jëmee ma ko ci ngay xool xam lu xew.
Da ngaa dof.
Nguer, s'il vous plaît.
Yow dofoo, da ngaa naafeq, réew.
Yow dof nga.
Soxor.
S'il vous plaît, Nguer.
fuuy, Maanaam nekk mbaam moo tax nga
Dof nga. Ndax dof.
Samuel.
topp Sonko.
Dof mooy dem défendre
Samuel.
Yow xaj sax la gën
Adji Sarr.
Samuel.
Ba Adji Sarr dem, nga jënd clé USB 10 millions, jë coow li na fi kur, nga jógee fa xamoo looy def lu dul toog ci télé yi.
Yow de ki nga topp ki nga topp Adji Sarr ko jaaxaanal ci table.
di wax
S'il vous plaît.
Ki nga topp laa wax, Adji
Amul benn sens.
Nguer.
Sarr ko jaaxaanal ci table.
Amoo xam-xam.
Nguer.
Di ko bës.
Amoo xam-xam.
Di ko Di ko dàmp.
Jàngoo.
Nguer, yow it ak lu mën a am ci kër gi nga bokk quoi, bul saboter émission bi nag, Nguer.
Jongo xamoo dara Toog ci plateau yi di fen.
Samuel.
Yow xam nga man mu réew nga.
di rambaaj, di naafeq te xamoo dara.
Yow man mu réew nga léegi.
Samuel, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Indi woo tey gat. Samuel, yow indi woo tey gat.
Nguer.
Réewande nga indi tey te fi nga koy fekk.
Nguer.
Tey laa lay wax lu la kenn musul wax.
Nguer.
Réewande ak imbécilité bi nga indi fii nga koy fekk.
Nguer.
Maa la gën a réew, maa la gën a fuuy. Bu la neexee ñu wàcc
Tëjal ma micro yi, s'il vous plaît.
Eh, bu la neexee léegi ñu wàcc ñu. Man dawuma dara.
Alors ñu continuer ci débat bi, s'il vous plaît, na civilisé comme ni ñu ko tàmbalee woon, Abdou Nguer. Donc ñu continuer nga xamante ne moo di waxtaan wi, teg ko ci débattre actualité, parce que loolu la ñuy waxtaanee. Nekkuñ fi pour débat personnel. C'est vrai, des fois waxtaan dina tàng, jënd yu jug, mais aussi il faut savoir se calmer, man tamit mën a maîtriser li nga xamante ne moo di seen ay émotions, parce que bu ñu leen tegee fii, c'est pas pour rien ñu invité leen, c'est juste que dañu yaakaar ne war nañu mën a débattre ci li nga xamante ne moo di actualité bi jub fii ci Sénégal. Donc ku si nekk mën nga joxe sa xalaat ak ni nga ko yaakaaree ne noonu la demee, mais mu ànd ak respect mutuel, ku si nekk jox sa cër sa morom. Jàpp naa ne bu ñu ko defee si la débat bi di gën a am solo. Ñu ngi woon ci wàllum politique. Samuel, nga baal ma taal sa micro ji nga xam te moom moo soxal li ñuy nemmeeku ci wàllum lëkkaloo geek Déthié Fall mi dem fekk ci Pastef. Ñu bëri ñu ngi leen di jiiñ que ne li ngeen doon reproché président Macky Sall ci seen mandataire bi dawoon ak seen i liste, daanaka loolu ngeen def ci kaawu Déthié Fall. Ak tamit wàllum transhumance bi, yéen a waxoon ne du fi am, gis nañ ne yéen a ngi commencé di waxtaan ak ay nit bañ leen di fekk si. Est-ce que du da ngeen a def rétropédalage par rapport ak li ngeen doon dénigré bi ngeen di nekk ci kujje gi?
Non, loolu amul. Déthié Fall ñoo àndoon.